Mu ne kañ nga ñëw?
Ñëw naa ba dem.
Nee na moom keroog la ñëw.
Kere nga
Daa jiitu waaw. Ci gaaw bi la ñëw, ñu ñëw samedi.
Waaw. Loolu loolu ba jàmm.
Sëñ Fall doomam la, Fallu Fall.
Waaw.
Doomam.
Baba Ndiaye.
Njaay Baba Njaay.
Sëñ Ablaye Fall.
Waaw, taalibe sëñ Modou Ablaye Fall. Baba Njaay.
Babacar Fall ci Angleterre la nekk, waaye ñu nekk London.
Babacar Fall.
Ba demee foofu nag këram laay nekk.
Waaw, nee na Londres la nekk ci Angleterre. Nee na bu fa demee këram lay nekk. Waaw. Ay kal Guèye.
Ba jàmm.
Mortala Guèye, waaw. Waaw, Guèye. Alhamdulilah.
Ba jàmm.
Dañoo ñëwoon doon indi sëñ bi loolu ma doon wax.
Waaw.
Waaw, moom kat sëñ bi maa yóbbu te yow mi sama kilifa ñëw ma jébbal la ko, foo ma ko yóbbuloo ba yóbbu ko. Ah.
Waaw. Waaw.
50 tonnes ciment.
Waaw, moo nekk nii 253.
Waaw,
Lee mooy ciment bi, lii suuf béton bi la, waaw.
ciment bi kii moom mooy xeer.
Lii béton bi la, waaw. Béton bi la, waaw.
Waaw.
Këyit gii 50 tonne ci ciment, 50 tonne ciment, waaw, moo ne ci facture bi.
Juróom 50 ciment.
Lii xeer la, xeer bi ñuy tabaxee bu dijj bi, waaw. 28 mètres cube la béton bi, waaw. Mooy camion bu mag bi, waaw, bu mu duy xeer ba fees, waaw.
Camion boobu.
Mu ne ñemewu ko yóbbu te jaarul ci yow mi kilifaam, jébbal la ko, foo ko wax mu yóbbu ko, mu yóbbu ko fa, waaw. Loola waral kayit yaa ngi nii, facture yaa ngi nii, foo ko wax mu yóbbu ko fa rek, mu yóbbu ko fa.
Waaw, néew kon nag na ma ko yóbbu moo yëg.
Waaw, nee na nañ ko yóbbul ca liggéey ba mu àgg.
Waaw, baax na. Man yow laay liggéeyal xanaa.
Waaw, nee na yow lay liggéeyal.
Yow liggéeyal sa sëriñ, waaye man yow sama sëriñ.
Waaw, nee na moom yow la fas yéene liggéeyal, yow nag yaay liggéeyal sab sëriñ.
Waaw. Waaw. Jërëjëf. Yàlla na yàgg.
Sëñ Fall, joxal sëñ Cheikh mu mag, waaw, sëñ Cheikh mu mag.
Yàlla na yàgg.
Sant nañ bu baax nag.
Waaw, sant bu baax.
Man sant nañ bu baax.
Waaw.
Ñu ñaan sëñ bi yàgg feek ñun rek.
Amiin.
Ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp ak taalibe.
Amiin.
Ndax ñëpp am yéene ci liggéey sëriñ bi.
Waaw.
Man nag dama yaakaar ne kuy def man ngay jàppale.
Yow loolu jàppale.
Ah. Waaw.
Soo dëgg la.
Jërëjëf. Jërëjëf. Ñoo ngi sant rek bu baax a baax. Di ñaan nga yàgg fi rek. Ndax ni nu topp ci ginnaaw sëñ Cheikh moom yéene liggéeyal noonu la amee yéene ànd ak moom di la liggéeyal.
Maa ngi ñaan mu yàgg la fee fekk ñu ànd ak moom rek Fall.
Jërëjëf jërëjëf
Waaw, ñëpp am yéene liggéeyal. Waaw, sant nañ bu baax Fall.
jërëjëf.
Jërëjëf.
Moom itam daan wax rek lay wax rek. Waaye ma itam maa ko gërëm, maa ko sant, maa ko ñaan fan wu gudd ak wér ànd.
Amiin, amiin, amiin.
Sama xol sedd na ci moom bu baax waaw.
Alhamdulilah, alhamdulilah,
Te lépp lu nekk rek mën na ci nekk.
alhamdulilah, alhamdulilah.
Loolu nag dafa doon ci.
Kasa tarkal. Alhamdulilah.
Jërëjëf Fall. Jërëjëf.
Baax na kon bu soobee Yàlla. Danañ seen bu subaa ñu yóbbu. Waaw, loolu kon bu subaa ñu yóbbu ko.
Waaw, nee na bu subaa mu yóbbu ko ca liggéey ba kër Sëñ Tuubaa ga.
Waaw, kon
Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Mbàkke Kajoor na lu ci wax.
Mu ne Mbàkke Kajoor
Waaw, du gannaaw suba.
àjjuma incha allah.
Gannaaw suba. Nga du gannaaw suba. Ah, àjjuma gannaaw suba.
Àjjuma la. Waaw,
Ginnaaw bi
Ah.
waaw.
loo ci wax.
Ah, xanaa ñu dem rek fa.
Rek.
Ah, waaw.
Moom day
Ndeysaan.
Moom daal sa alal dafa ne.
Waaw.
Moom tax mu bëgg nga dem ba teg si sa bët.
Waaw.
Sa alal la fa ne.
Waaw.
Ah, soo demee ne ba gis sa alal.
Waaw.
Waaw.
Ëllëg booy dem nga xam, booy yónnee nga xam.
Waaw.
Ah, waaye nag maanaam kee fa nekk day jàmbaar.
D'accord.
Waaw, moo tax itam nag dem gi moom dem dana ko soññ.
Waaw.
Waaw, incha allah.
Ndeysaan.
Te itam fee moom dafa doon foo xam ne daa mën a dem. Ndax sa maam ju baax ba fa la sukkoon jox Sëriñ Tuubaa boppam. Waaw, te loolu feeñ na.
waaw,
Ah, te du moom dong moo ko fa defoon. Ah, waaye moom dong moo fa am lu mel ne.
alhamdulilah.
Ah, ah, am déet.
Waaw.
Jërëjëf jërëjëf.
Ah,
Léegi la koy nettali. Léegi la Cheikh Amdi may ñëw jóg da ko yónneen Mbàkke Kajoor. Ñu xool nekk wa nekkin wa ak sëñ bi ndax toogaay ba dinañ fa mën a yàgg toog suba ba ngoon. Waaw, bi ñu xoolee bi mu koy wax la ne ko foofa la sa maam jébbuloo, fa la jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa. Léegi la koy leeral.
Ndeysaan.
Waaw, lam ca teg tamit dana Soxna Asfa liggéey na ko liggéey boo xam ne bala ñoo dem nañ ko yëgal njabootam. Waaw, loolu it moom moo ko sàkk woon ñu wax ko.
Waaw.
Seen diggante yi
Ak sëñ Cheikh ndigal it nee na nañ ko ko wax ndax am na fa kër moom it.
man mii am naa fa barab.
Sëñ Baye Cheikh Ngounda mii nee na am
Am naa fa barab.
ah am nga ko gën.
na fa kër. Waaw, am na fa barab bu waaw defaragu ko.
Waaw, maa ngi seen ndigal ñoo sës. Waaye dama ne leen woon nañ bàyyi ba kër gee sori ma door faa def dara.
Waaw,
Ma door a dégg.
Waaw, ma door faa mën a def dara.
waaw,
Bi ñu yëkkatee kër Cheikh Ibra ma dafa jaarale leneen.
Waaw. Wax nga dëgg. Ew.
waaw, akasa.
Wax nga dëgg.
Ndeysaan, tarkalla. Pàkk ba mu fa am moom mii, moom Baye Cheikh Ngounda daa wax ne booba dañoo tàmbale kër Cheikh Ibra ga, mu ne du fa dogale dara, du fa doxale dara, daa bëgg bañ tàmbale kër Cheikh Ibra ga ba mu sori mu soog a def ca pàkkam dara.
Jërëjëf Fall.
Waaw, tarkalla. Waaye am na fa kii mook sëñ Cheikh Rokhaya dend kër.
Waaw waaw waaw.
Waaw, ñoo dend la. Waaw, tarkalla kay, alhamdulilah. Jërëjëf, tarkalla.
Gannaaw dañoo waroon a jaay suñu alal def ko foofee.
Waaw,
Ah, ñu yëkkati ko ñu def leneen.
waaw, tarkalla,
Loolu nag loolu la yàlla ci.
alhamdulilah,
Te ku xool ci yow rek ndax li nga wax lu ñuy wax rek liggéey bi ngay wax.
tarkalla. Ndeysaan, tarkalla.
Wax nañ la sama waxtaan ci Thiès.
Ci kees
Ah,
Waaw,
waaw, kees wax nañ ne su waxuñu ko.
nee nañ wax nañ ko ci tuuti waaye waxuñu ko lépp.
dama ne leen sëñ bi liggéey bi Sëriñ Tuubaa jox Seex moo ko gën a ñor. Yéen nag seen pastéef ak seenu njàmbaar moo tax mu may leen ngeen ñëw liggéey liggéey bi. Waaye teel a woote te itam daaw da ngeen ko laajoon ndigal. Bi ngeen ñëwee diggam ak mag gàmma gi at ngeen am yéen. Ah, te fii la Cheikh Ibrahima Fall jóge dem Njaaréem. Loolu tax wax ma jox leen liggéey bi. Ngeen yéene nag balaa gàmma gi li ngeen fi yéene ba mënta àgg itam am lu ci àgg.
Waaw.
Masha Allah.
Waaye lee ko gën a ñor.
Loolu rek la wax de.
Waaw, ndeysaan.
Ah, déedéet, lii moom.
Moom ne ñaanal leen ma, ma ñaan leen ne leen yéen ñëpp na ngeen denc liggéey.
Waaw,
Waaw,
Omar Seck.
Omar Seck, yéen ñëpp na ngeen denc liggéey.
Waaw, waaw,
Liggéeyal ma ko lu ngeen ko liggéey yéen ak sëñ moom na Cheikh Ngounda yéen a ko jox.
Cheikh Ngounda, waaw.
Waaye na ngeen ko liggéey liggéey baax moo xam ne boo koy def.
Waaw, tubaarkàlla.
Waaw, moom kay am nañ yéene lool, waaye yéene ji itam yaa leen ci jàpp rek. Yaa leen ci jàppale. Yaa leen ci jàppale de, ndax daaw xam nga lañ fa def matul weer.
Waaw, nee na daaw lañ fa def matul weer.
Matul weer.
Waaw, te yeesalaat nañ kër ga.
Waaw. Yaa leen ci jàppale, da nga leen faa jiitu rek.
Waaw, nee na ndigal la ya, da nga leen ko jox ba pare jiitu leen fa. Waaw, waaye nag dana liggéey booba seen pas-pas a tax nga jox leen ko. Waaye liggéey Serigne Touba bi moom doo ci doxale dara.
Waaw.
Waaw, waaye nag kër googu day kër Cheikh Ibra. Dañ war koo jëmmal. Waaw, nee na looloo tax nag seen pas-pas nga am yéene jox leen ko. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, na Fall, kon ñu yeewee ko kon.
Waaw.
Bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Fall.
Amiin. Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokk yi ñu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di ko amalee nag fii ci Mbacké, ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikhul Khadim mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, jébbaloon na ko Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toogoon jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam te taas ñu si barkeem ba liggéey bi tab bi tey jii si loxol Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla na jotaay boobu yàgg lool te na ànd kax moom. Xam ngeen ni Serigne Mamour Ndaw Baye Fall day faral di wax ni Serigne bi moom soo bëggee mu ree rek nee ko liggéey baa ngi dox, ndax liggéeyu Mbàkke bii rek ko ñor, te nee na yitteem yëpp mooy mu jébbal caabi yi Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi Cheikhul Khadim tey. Yàlla nañ ko bokk ànd mu jébbal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha fekke ko ba jox ko yeneen naal ba mu àggale ko. Waaye di beral ziar ak ñaan nag sunu jàmbaar ji, sunu sëriñ, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di sëriñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni moom yitteem yëpp mooy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall. Te loolee mbokk yi yéen ñëpp mat ngeen si seede saa su ne si jëf yi nga xamante ni mu ngi koy jëf diggante mag ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall, di jëf yu am solo. Ca bis mujj nag mooy jamono jii ñuy àddoo ngeen teewlu, gis ngeen ciment bi di wàcc di nag 50 tonnes. Loolu miin nañ ko mbokk yi si kon mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fu ñu mën di nekk, miin nañ 50 tonnes yu Serigne Cheikh Ngounda Fall di indi si liggéey bi ba mu tàmbaleeg léegi si jamono yi Serigne Cheikh Jëmb. Waaye xam ngeen ni mu boole si 30 mètres cubes xeer di béton bi nga xamante ni mooy béton bu sew bi, di grain bi nga xamante ni gis nañ ni sax ba ñuy wàccee grain bi dafa manqué woon, ba mbokk yi nga xam ñooy saytu liggéey bi wax nañ ñu ko bu baax a baax. Serigne Cheikh Ngounda Fall soññee yu am solo yi nga xamante ni incha allah fas yéene na koo soññ mbokki taalibe yi nga xamante nag am na sañ-sañu waxtaan ak ñoom, ndax moo leen yilif si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye keneen ku si bëgg a jariñu incha allah mën a topp kaddu soññee yooyu ci liggéey bi nga xamante ni moom lu ñor jëwriñ rek moom moo ko ñor, te nee na jëwriñam bii di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda liggéey bi rek moom moo ko ñor, kon moom du teggi loxoom benn yoon. Di ko ziar tey ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg, liggéey bu rëy bii muy liggéeyal jëwriñam di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko defee nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall fii ku fi dugg xam ne liggéey baa ngi dox, waaye Serigne Cheikh Ngounda moom tegg yoxoom benn yoon.
Tubarkalla, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf mbokk yi topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, di santaat bu baax a baax a baax niñ ko daa defee saa su nekk rek noonu lañ ko defewaat tey. Xam ngeen ne dellusiwaat nañ ci liggéey bi fi liggéey bi toll ngir won leen ko, won leen itam fu sànc bi toll. Gis na it liggéey baa ngi dox bu baax a baax sëñ Alioune Badara, waaye jaajëfal bu baax ni nga ko waxee sëñ Cheikh Fall Ngounda day jàmbaar lool nag, ndax moom naka jekk ba mu jàppee ba tey dafa saa su nekk dafay wone aw yoon. Wane gi aw yoon mooy wane ne liggéey bi jëf la, ndax du waxi kese rek, jëf la. Jëf ji tax na saa su nekk mu taxañ lépp lu mu yor ngir indi ko. Xam ngeen ne diggante Tabaski léegi so yàggul, te itam fii soññee bi mu def ci biir rek dégg nga lim wax mooy nañ fabuwaat, nga xam fas yéeneen saa buy ñëw rek am nu mu ñëwee. Moom nam la wala ma waxoon sëñ bi rek ne ko man daal li ma bëgg mooy saa su may dikk am nu ma dikkee, te noonu la dikkee, ndax tey it waxtu ne dafay toll ci fi ñu ko soxlaa. Bi mu fi mujjee ñëw rek dafa toll fekk ñuy jàmbat fer ak ciment, mu xëy xëy indi ko. Tey jii ñëw nañ fekk sax daanaka, ndax waa ji ne ci biir kii bi magasin bi moo wax ne dafa xëyoon di xalaat ciment, far yàlla dogal 50 tonnes ñëw. Loolu day wane ne kon sëñ bi dafa, waaye nag c'est maam Cheikh Ibra Fall la ko xamal li xew, te xam li xew moo yombul, ndax lu sama maam daf ma naan wax na ma nit dana yàgg ci dara ba mu yàgg muy loola, ndax yàggaay tax loola feeñ ci sëñ Cheikh Fall Ngounda mooy day communiquer ak Cheikh Ibra Fall, xam na bëggug Cheikh Ibra Fall saa su ne bu jëfee rek mu dajeeg bëggam. Day mel na sax dañ koy woo téléphone na ko nangam daa manqué wala nangam dañ ko soxla, waaye nag comme Cheikh Ibra Fall rek liy dund, Cheikh Ibra rek kay daw ci deretam, loolu moo sabab saa bu dóoree rek bu ñëwee mu tombeek, ndax bu ñu doon diir daal, bu ñu doon wax daal dañ naan bu doon diir Cheikh Ibra ñu ne sëñ Cheikh Ngounda jam na ko. Kon nag sant yàlla bu baax a baax te ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Lii nag ab soññe la ci képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci biir liggéey bi, xam na daal liggéey baa ngi dox, te kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall yéenam jëpp mooy liggéey bi dox. Kon nag noo ngi santaan bu baax sëñ Alioune Badara te di leen jaajëfal bu baax, tey ñaan Serigne Cheikh Fall Ngounda mu yàgg fi loolu te wér. Kon nag jëf jaa ngi noonu, numéro compte yi leeral nañ ko, leeral nañ yoon wi ñuy jaare pour jëf. Kon gis nañ ne daal liggéey bi dañu soxla xaalis, soxla fer, soxla ciment, soxla suuf, soxla lépp. Ndax lan mooy sànce yaa ngi nii te des na jumaa ju mag, wax na ko léegi, joo xam ne benn soro la bu ñu fa war a def, résidence boo xam ni ku tedd ki bu ñëwoon tey Cheikh Mouhamadou Mountakha fi lay nekk. Ba tey ku ne gis na ne sànc finition la moo ko yor, kon des na lu baree baree bare, ñu ngi ciy xaar mbokki taalibe bi sëñ Alioune Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, ñu ngi siy xaar mbokki taalibe yëpp ni nga ko waxee, di nekk liggéey bu tedd bi, liggéey bu màgg bi nga xamante ni Dégg nga Serigne Cheikh Ngounda Fall, dégg nga Baye Moustapha Seck, dinañ diggaat si moom lu gën a yaatu sax. Li muy wax naan barab bi ñëpp xam nañ ni daa am lu fi nekkoon. Tey jii nag loolu tuxal nañ ko fi, delloo si fi leer. Cheikh Mouhamadul Mountakha si kàddoom ni nag liggéey boobu dama koy yéene Baye Fall yi, dama ko yéene Baye Fall yi. Moo taxit Baye Fall yi xam nañ ko bu baax a baax, takku ngir nag liggéey bi jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, si njiitalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. Yàlla na ko suñu borom def. Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, ci ndigalam Serigne Cheikh Ngounda Fall, gis nga wax na ko sànq, ñu daal di tijji nag ab compte bancaire boo xamante ni si ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di nag compte bi compte CBAO la, ñu tuddee ko soppee maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee sëñ Mamour, ndax gàttandu murid yi, ndax nag sëñ bi gis na ni murid yi am nañ yéene, rawatina ñi si biti, rawatina murid yi nga xamante ni xëy na fi ñu nekk xaw naa am ab sore, bu ko defee ñuy jël seen ñaq di ko tabbal si compte boobu muy agsi si liggéey bi. Numéro compte bi mbokk yi xam ngeen ni kon moom mooy SN 08 SN 012 17 210 03 62 03 48 94 01. Clé RIB bi di relevé d'identité bancaire bi di nag 55. Code SWIFT bi ngir mbokk yi nga xamante ni ñu ngi nekk biti réew di nag CBAO SNDA. Mbokk yi dinañ ko affiché ngeen mën ko bàyyi xel bu baax, di compte bi nga xamante ni tijji nañ ko ci ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, ñu tuddee ko soppey maam Cheikh Ibrahima Fall, ngir nag liggéey bi tax koo jóg ak yeneen liggéey yoo xamante ni mu ngi seenu kanam incha allah. Mbokk yi ñu bàyyi ko xel. Kon incha allah fas yéene dugg ak yéen ci biir liggéey bi tolluwaay yi, ndax nag gis ngeen ni gros œuvre yi avancé na bu baax a baax. Fi mu ne nii ñaari mbaar yu ñu war a tracé rek moom moo ci des ak soroor bi si biir bâtiment yi nga xamante ni taxaw na sëñ Mamour ak mbaar yi, xam ngeen ni tàmbali nañ sax raax. Kon bu ko defee ñu daal di mën a jublu si wàllu finition bi, yàlla nañ ko àggale te ànd ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. Kon bu ñu noppee incha allah fas yéene ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi si ndigalu Serigne Cheikh Ngounda Fall, dinañu ànd ak Serigne Djili Fall moom sëñ Modou Aminta mi nga xamante ni mooy jëwriñu fii ci liggéey bi, waaye dinañ ànd ak Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye di jëwriñ si kër sëñ Modou Aminta, di jëwriñ kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di lépp Serigne Cheikh Ngounda. Waaye te dinañ ànd ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. Xam ngeen ni sëñ Cheikh surtout si ndigalu Serigne Fallou Fall mi nga xamante ne mooy jëwriñ, moom la Serigne bi def jëwriñ kër Serigne Amdi Modou Mbenda Fall. Incha allahu rabbi ñoom ñëpp danañ ànd ak ñoom ci nag waxtaan yu am solo fii. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoo bàyyi seen lépp sëñ Mamour di yëngu ñëw jaay seen ñaq ak seen doole maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy gis nga ñi nga xamante ne ñoo yëngu si wàllu mël yi.
Bay Cëndu Meng, waaw.
Baye Cëndu Meng ni nga ko waxee, waaye ñii yëngu ci wàllu fer, ñi fer yi di ferrailleurs yi incha allah.
Moo ko jiite.
Waaye nag lépp yi reportage bi dinañ ko ànd ak Baye Assane Ndaw di généralu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu de maa ngi koy tuub, waaye nag loolu maa ko fent, dama kaa yëg rek.
Moo am sax loolu am jàmbaar,
Moom da di général Baye Assane Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw di jàmbaar si waar wi, njëkk a xëy mujjee wàcc.
jàmbaar la waaw.
Loolu nag ñun ñii buñ ko waxee am nañ si seere, mat nañ si seere.
Loola de boobu juddooguma.
Mu ngoog kon macha allah.
Waaw, damaa judd xam xàmmee.
Kon du ci waar wi kepp.
Déedéet, damaa xam xàmmee. Fekk ko ci lu Seex Ibra santaane lu ne mooy njëkk a xëy mooy mujj a wàcc. Loolu moom dama judd xam-xàmmee ko ci.
Maa la wax di nga ànd ak Baye sëñ Modou Ndaw di ko ziar bu baax a baax ak mboolem njabootu ba Baye Cheikh Ndaw gi si ndigalu Serigne Amdi Fall, sëñ Amdi Fall Ndaw, Baye Amdi Ndaw
Ak ay jàmbaar lool. Bay sëñ Modou Ndaw nag moom mooy jëwriñ ni moom moo ji moom moo jëwriñ yi jiite gasaas bi ci wàllum biton bi. Moom ci la bokk, foofu lañ ko féetale.
tubaarkàlla. Kon mu ngi noonu. Bu ñu noppee nag ànd ak Baye Moustapha Seck Baye Fall mu gën ñoo leeral lu jëm si wàllu liggéey bi. Mais waaye nag lii yëpp nag mbokk yi ñu koy def si ndigalu Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wér. Liggéey bii rek moo ko ñor, moom ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend rek moo ko ñor, ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall rek moo ko yor. Yàlla na ko yàgg a taxawee si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jaajëfal bu baax sunu caméraman Serigne Moussa Mbuub, di ko jaajëfal si taxawu gi ak dogu geeg lépp rek wax dëgg yàlla. Alaaji As mi yor wàllub fas wi logistique bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem mbokk yi ñuy teewlu. Kon mbokk yi ñu fas yéene ànd ak yéen si biir reportage bi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci liggéey bu tedd bi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla nañ ko yàgg a ànd.
Bokki jullit, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax a baax ci ndigalul Sëriñ Amdi Fall moom Cheikh Mamadou Mbenda Fall. Waaye lii nag ci ndigalul Sëriñ Cheikh Ngounda Fall lan fi taxawee. Kàddu yi nu fi yëkkati itam moo ko santaane, jëf ji moo ko santaane. Waaye sëñ bii ma teg loxo nag mooy suñ kilifa fi, ndax moo bàyyi ko ci ki gën a mag ci yoon wi, muy sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Sëñ Cheikh Ngounda kat jëfam ji mu indi di ko soññe ñi mu bokkal kër sëñ Ngunda Fallum Cheikh Ibrahima Fall, loolu ab tegtal la boo xam ne jariñ na ko, jariñ ñi mu bokkal sëñ Cheikh sëñ Ngunda, jariñ it ñi nga xam dañ ko seetaan te bokk Cheikh Fall ñëpp. Ngir kenn ku nekk ci ñun da nga xam ne am na lu la war loo xam li def ko war na la, jëfe ko war na la. Kon nag loolu rek lan amoon lu ñuy tàmbalee lii ngir nit ñi xam ni sëñ Cheikh Ngounda jëfam ji mu indi ak doxalinam bi nga xam ne ñi ko gisul te du lii itam noonu ci loolu lañ koy fekk. Jëfam ji ak kàddoom ak doxalinam, comportement am lépp soññee la jëm ci li nga xam ne moom moo ki nga xam ne moo nu mënal lu mënal suñu bopp te mënuñu koo ñàkk, muy Cheikh Ibra. Kon nag loolu rek laa amoon lu ma ci tàbbal ci kàddu.
Sëriñ Amdi Modou Mbenda moom Cheikh Ibra mu ngi leen di nuyu yéen góor ak jigéen, mag ak ndaw, di santaat Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Touba Cheikh Mountakha, yàlla nañ fi yàgg ak taalibe yi ñu ànd ak wér ak tal ak fekke. Di sant itam kii nga xam ne dafa doon rakkam ju sës ci moom rek, dañu bokk lépp, te taxawaayam waxtu nekk mu ngi ci gannaawam di déglu ndigal, di jëfe ndigal bu baax a baax. Jëf ju rëy rëy itam andi na ko fi tey jii. Loolee ci wàllu boppam nag day soññi ñi nga xam ne dafa doon seen jëwrin, doon seen mbokk, doon ay xarit. Loolu lépp mu féete ko ak ñoom. Loolee ci wàllu boppam moo tax muy soññee lii nga xam ne mooy jëf ji mu fi andi. Képp ku mu bokkal mu ngi lay soññi, bëgg ci yow ci sa wàllu bopp itam liggéey bii nga xam ne moom la ni liggéeyal Serigne Touba, te jëwrin ji di Serigne Amdi Modou Mbenda moom Cheikh Ibra, moo bëgg ñëpp góorgóorlu ci feddliwaat seeni laxasaay, te xam ni kat baatum ndigal jim na, te ndigal lee itam noppi ba joxe caabi ci jàmm ak salaam, ànd koog ñun taalibe yëpp mooy soññe bi.
Jërëjëf sëñ Fallu, jërëjëf sëñ Cheikh, taxawaay rafet na, jot li ngeen seen ndigalul wayjur. Lii nag ab sunu xol sedd na ci nun mboolem ko yaakaar maam si Ibrahima Fall, sam xel dal na ci, ndax seen maam noonu rek la rëdde yoon wi, mooy doom topp baay, rak topp mag, taalibe topp sëriñ. Loolu feeñ na ci jotaay bii, ndax sëñ Amdi Fall Moom Cheikh Modou Fall Mbenda, sa borom dafa dogal diggam ak sëñ Cheikh Fall Ngunda muy boole cosaan, ndax maam Saliou Fall waajuram sëñ Modou Fall Mbenda la ko maam Cheikh Ibrahima Fall joxoon, moo doon ëpp sëriñam. Ba bi sëñ Modou Fall Mbenda demee tam, maam Saliou Fall dafa wax ni dootuma jox kenn loxo, ku ma àndal tam damay maslaa ak yow, waaye man saa baay moom moo dal ëpp sëriñ muy Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag mooy dox ba nëgëni, moo tax mu jël léppam xar tànkub tubayam ci ay jëfam, ci ay yitteem, ngir liggéey bi nga xamante ni borom Touba da koo teg ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbalee woon ci sëñ Cheikh Fall jëmb di ko doxal ba nëgëni, def ci lu mu ci war a def. Rakkam ju baax ji toog di maam Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Amdi Fall sëñ Modou Fall benn yàlla fi yàgg te wér, mu muy wéyale liggéey bi. Sëñ Cheikh Ngounda nag moom itam ne lu mu am dina ko ci def, lu ko waay joxit mu defal la ko ci. Waaye soññi bii nag mu ni man kat maa ngi soññi ci turu sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda, waaye ñi may soññ mooy ñi nga xamante ni damaa doon seen jëwriñ ci kër maam Saliou Fall, ni ngeen ko waxee léegi, di seen jëwriñ ci kër maam Saliou Fall ak xarit ak soppe yi. Waaye nag ku ne nag ni sëñ Fall wax léegi, ku ne mën na cee jariñu, képp koo xam ni yaakaar nga maam si Ibrahima Fall wala nga ab soppeem, ne na lii nu xam ne lii daal aw yoon lay wane. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina. Ah, bala ngeen a dem nag sëñ bi, li ma ci kii mooy lii sëñ Cheikh Fall Ngunda di wane te muy liggéey bii te diinu jëm léegi ci wan leen bâtiment yi ak ni mu tëddee. Fii di dul barabab caaxaan, ndax fii la borom Touba Xaadimu Rasuul fi la nu feeñe ci jamono. Deenu dem ba yegg fa fi borom Touba fi mu ne feeñoo ci jamono, mi ngi nii ci 50 mètre lay toll. Doomi sëñ Fallu dañuy wax soxna Faati Balla Mbakke, moo nga xam doomi sëñ Touba ja nga xam ne soxna Awa Bousso muy waajuram bu jigéen, bokk sëñ Fallu lépp, waajur wu jigéen ak waajur wu góor, mu ma nga nee ci jàkka jee, diggante ba fi nu taxaw ëppul 100 mètre mbaa du ko ëpp. Maam Mor Maam Jaara mi nga xamante ni mooy bu dul sëñ Touba dama naan muy jëwriñ yoon wi, ndax muy kilifa jëwriñ yoon wi, Maam Mor Maam Jaara ngi. Kon nan nañu wóor ni lii moom kër borom Touba naka jekkoon, kër sëriñ Momar Anta Sall naka jekkoon. Kon nag bu yàlla dogalee kër gi ñu tobbi ko muy kërub leer, ñu dem ba yàgg mi ni ak lëndëm dugg na ci lëndëm googee, borom Touba mi dàq lëndëm, dàq lëndëm bi ba dellu si waat ci ak leer, te alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa saixun wa saafilu, ñu di ko dundalaat teg ko ci loxol sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Mbenda Fall, ginnaaw bu mu jógee ci loxol magam ju baax ji. Waaye sëñ Amdi sëñ Modou Mbendaat nag ànd ko mboolem rakkam yu baax yëpp, ku mu bokkal maam Cheikh Fall ànd na ko yow ba ànd ci rakk maam Cheikh Ibrahima Fall ja nga xamante ni moo doon lépp Cheikh Fall, muy maam Saliou Fall mu Daaru Xafoor, kenn desul ak mboolem cheikh yi. Kon sëñ Cheikh Ngounda Fall bu dee soññ ñi nga xamante ni dañoo aju ci moom, ci muy seen jëwriñ ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu kat soññ boobu ni ko sëñ Fall waxee léegi, ku nekk mën nga cee jariñ. Kon nag nu sëñ Fallu nu yegg ci bâtiment yi seet nu muy kii incha allah. Jërëjëf Fall, sëñ Cheikh, jërëjëf.
Fan la liggéey bi toll, surtout mool yi, mool yi?
Mool yi ñoo ngi ci liggéey bi.
Waaw.
Fii jamono yi ñu toll dañoo tàmbaliwaat liggéey bi.
Waaw.
Waaye ni nga xam ne noonu lañ ko tàmbaliwaatee, yal nañ ko sa borom dimbali man amaan ndigalal man ko yeggale ci barke Cheikh Fall.
Waaw.
Sëñ bi xëy si ne tey ci xëy moo xam ne mii.
Waaw.
Bu fekkoon ne amoon na ñaari moromam léegi suñu xel gën a dal ci barke Cheikh Fall.
Est-ce que alhamdulilah, alhamdulilah.
Bu ne woon ñaari morom sëñ bi ñëw tey.
Sëñ Cheikh Ngounda.
Sëñ Cheikh Ngounda. Bu ne woon ñaari morom léegi suñu xel dana gën a dal.
Alhamdulilah.
Sant nañu bu baax.
Barkalla.
Noo ngi fas nañ yéene liggéey bi mun doon fi jóge mukk te yëggul.
Alhamdulilah, waaw.
Fas nañ ko yéene. Noo ngi sant nag murid yëpp.
Waaw, est-ce que
Mu liggéey bi saa yu ñu xëyee noo ngi ci rek.
Waaw.
Barke Cheikh Fall noo ngi ci rek.
Yan birig la ñu mool nii?
Fii ni birig ordi la ñuy mool. Waaw, mbaar yi la ñuy bëgg a yeggaleel. Waaw, moom la ñu bëgg a yeggale.
Alhamdulilah, sori na.
Sore nañu yooyu kuule na ñeenti mbaar yi.
Waaw.
Des na ñaari moom la ñu bëgg a engagé nii.
Alhamdulilah.
Waaw. Donc fas yéene engagé même yeneen ñaari mbaar yi des.
Lan ngay dénk mooleur yi ñi nga àndal liggéey?
Moloor yi ñu leen dénk moo ñu gën a góorgóorlu ak jàppaat.
Waaw.
Nañ gën a góorgóorlu jàppaat. Ñoom nag ay jàmbaar lañu, ay gaynde lañu. Du ñu daw, du ñu daay. Suñ toll ñu ngi seen courage bi. Waaw. Noo ngi sant ñëpp tey ñaan sa borom may nu ak wér gu nu liggéey la sëñ bi ba li sëñ bëgg am ko.
Bokkal kër maam Cheikh Ibrahima Fall, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di nuyu waa Lamp Fall, di leen wax ne Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Fall def na nam daan defati, ndax indi na fi 50 tonnes ak 30 tonnes de fer, kii xeer bu sew. Kon nag loolu soññee la ci ñun taalibe yi nga xam ne dañuy liggéey sëriñ bi, ndax koo kat maam Cheikh Ibra Fall kenn dong nga dox digganteem ak maam Cheikh Ibra Fall. Gannaaw kenn dong nga dox digganteem ak maam Cheikh Ibra Fall nag mu def jëf joojee, kon soññ nañu ñun ñëpp. Kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a yaakaar Serigne Cheikh Ngounda, na ngeen xam ne sëñ bi sas na leen, te liggéey bu ngeen ko jox itam xamal ne ñëw na, ndax du bii dong, bii yaakaar naa mooy juróom-ñetteelu yoon boo xam ne indi na fi ciment, indi fi xeer, indi fi fer, indi fi ay dénk. Kon nag ñi ngi rafetlu ab taxawaayam, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Di leen soññ nag yéen taalibe yi, ab taalibe bu mu bëggal boppam dara, na bëgg sëriñ bi rek. Bu bëggee sëriñ bi rek, lépp lu mu bëgg rek dana ko am. Waxoon naa ko Poroxaan, nee naa njël day ab taalibe du def ci boppam njël. Bu defee ci boppam njël rek, njël lay lijjanti, faa bu tolloo njël lay lijjanti. Waaye su bopp joxee sëriñ bi boppam, njël ci boppam moo koy wër, dootu wërati njël. Kon na fexe leen a jox seen bopp sëriñ bi te yaakaar ko te doyloo ko, ndax ñun ñii kat demuñu fenn te suñ kër ma ngay dox. Kon la koy tax a dox nag, dañoo jox suñu bopp sëriñ bi. Man kaana laahi kaana laahu lahu, Yàllaa ko wax, ku ma nekkal ma nekkal la. Kon sëriñ bi itam daa nekkal Yàlla ba yaakaar Yàlla nekkal ko. Kon ku ko nekkal suñu borom nekkal la. Kon nañ fettalikuwaat liggéey bi nag, mi ngi dox. Waaw, bâtiment, ñetti bâtiment yëpp taxaw na, ñetti bâtiment yëpp taxaw na, ñeenti mbaar yi taxaw na, ñaari mbaar moo des ci yun fondation gut. Waaye bâtiment bu njëkk bi ñaari mbaaram taxaw na bañ kuule ko. Bâtiment ñaareel bi muy bi féete gànnaar ne ci digg bi, kuule nañ benn benn bi, ñu ngi aj ordi yi ak éléments yi. Beneen bi ci des fondation, beneen bâtiment bi nga xam ne moo féetee saw, moom fondation gunu mbaaram. Waaye nag liggéey bi mi ngi dox, ñii raax ñi ngi raax, ferrailleurs yi ñi ngi ci. Ma Penda Diop moo féetee ci ferraille bi, ku ñuy wax Babacar Mbaye moo féete ci gasas bi. Noonu la liggéey bi doxal. Liggéey bu ne kenn ku ne dafa am. Sëñ Jili Fall mooy jëwriñu waar wi. Ñun ay simple ndongo yu topp ci ginnaaw rek lañ. Waaw, bëgg nag fu mu war a baaxee nag, ñun daañu fa taxaw pour mu baax. Fu mu bëgg a yàqoo daañu taxaw ne bu mu yàqu. Ñun loolu mooy suñu rôle bu ñuy liggéeyee. Waaye jëwriñu waar ji mooy sëñ Jili Fall. Ñun ay ndongo lañ yoo xaye rek, ndongo yu simple, ndongo yu topp ci ñoom. Kon nag liggéey baa ngi nii, di woo ñëpp nag, bu kenn wajaglu naan man woowuñu ma, déedéet. Ku yaakaar Sëñ Tuubaa la ñu wax ak ku yaakaar maam Cheikh Ibra Fall. Kon ku yaakaar Sëñ Tuubaa bàyyiwun kenn. Kon nañ bàyyi li ñuy def te ñëw ci sëriñ bi. Li sëriñ bëgg ñu def ko, ndax ñu am liñ bëgg. Sikar si bi ñu wootee sikar si, ñëpp a ñëw. Bi ñu wootee ndogo yi, ñëpp a ñëw. Fi ñu soxlaa nit ñi ñënguñ fee ñëw. Kon nag am na lu xew. Kon nañ xoolaat sunu bopp bu baax. Waaw, nañ xoolaat sunu bopp. Bu la sëriñ bi wooyee ci noos nga ñëw, te bu la wooyee ci liggéey nga xaw a wajaglu, kooku kat am na lu muy nuru. Waaw, ñii fi ne jom dong leen fi bàyyi, jom. Waaw, jom rek, ndax bëgg li sëriñ bëgg mu am. Waaw, sëñ Assane Fall ba muy liggéey kër sëñ Abdou Lahat ga, bañ ko dikkee ne ko ah Fall, mbaa ciment du manqué? Mu ne ah, bu manqué ñu dem Mali, su Mali amul ñu dem Burkina Faso. Nii la ko dëkk yi la ko tegalante. Kon yoon wi noonu lay doxee, yoon wi noonu lay doxee. Kon nañ ko jàppe noonu. Loolu tax sëñ Amdi Xadi mii ab liggéeyam, dégg nga, ku fa ñëw yéemu, ndax da koo donn. Xam nga nit ki lu mu donn lu ne il faut mu tari ko. Waaw, ñi ñu doon wutub liggéey nag ñooy wajag wajagi rek. Waaw, kon nag nañu bàyyi yëf yi te ñëw ci liggéey sëñ Tuubaa bii, fexe mu noppi. Loolu rek kay mbir mi. Kenn ku ne sa bopp ngay liggéeyal. Bàmmeel moom ku fi dugg yow rek cay dugg. Kenn ku ne sa jëf nga moo la fay seere. Kon fexe leen seen jëf yëpp di jëfi sëñ Tuubaa, ngeen liggéeyal ko sëñ Tuubaa mu gërëm leen. Loolu rek di ñaan sëñ Cheikh Ngounda nag mu yàgg fi ak njabootam yëpp, te lii muy indi mu di ko gën di man di indi, wërsëg wan di gën di yokk ci barke maamam ju tedd ja. Moom de xam na li mu doon, moom day xam na li mu doon de. Sëñ Cheikh Ngounda xam na li mu doon, moom xam na ko de, xam na ko baax, ndax xam li nga doon mooy sa liggéeyam maam taxaw, loo am nga def ko ca. Loolu rek la. Kon nag nañ ko ñaanal mu gudd fan te wér ak njabootam yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munfasila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasiru. Zuma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumna hayati wa ujri kasiri. Amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kilifa yi nuy déglu te dinu dégg te jàkkaarloo nun, noo ngi leen di nuyu ci ndigalul sang bu baax bi nu toogal di Sëriñ Cheikh Fall moom maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, nu gën koo miin ci turu sëñ Cheikh Ngounda Fall. Mu ànd ak rakkam ju baax jii di Sëriñ Momar Talla Fall mu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, mu ànd ak ay rakkam, ànd ak ay doomam nag yi nga xamante ni ki fi teewal mboolem ak njobootu ñi ko féete ci wàllu doom muy sëñ Fallu Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Waaye sëñ Fallu nag dend ak magam di kilifaam muy sëñ Fallu Mbar mu baax mii toog, nga xam te mooy kilifa jitaay gi ci mboolem njaboot gi fi teew ci tëdd yi. Sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Moodu Mbend Fall ne na nag ñoom ñii ñoo fi teewal mboolem seeni mag yi nekkul ci jitaay bi ak mboolem seeni rak yi nekkul ci jitaay bi. Tey sëti maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina, sëñ Cheikh Fall Ngounda nee na mi ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëriñ Momar Talla Fall mi itam di rakkam mel na ni moo fi teewal ñi nga xamante ni ñooy sëti maam si Ibrahima Fall yi, ñi maam si Ibrahima Fall jur seen waajur di teew ñu ci jitaay bi. Kon fu sëñ Momar Talla Fall teew mën na leen faa teewal, muy seeni mag, muy seeni rak. Kon sëñ Cheikh Fall Ngounda mi ngi nuyu ñëpp, waaye di leen nuyu nag ci turu Sëriñ Amdi Fall, Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom Cheikh Modou Fall Mbenda mi nga xamante ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina tey yal na yàgg te ànd ko wér ak fekk talaku man. Kuy yéeg nag ci escalier da ngay jaar ci marche ba gën a jege. Ne looloo tam sëñ Cheikh Fall Ngounda ne mi ngi nuyoo tey siyaare sang bu tedd bi bii ci Touba di Seydi Saddaat di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général Mouride, di siyaar mboolem njabootu borom Touba ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh Fall Ngounda nag li ko indi ci jotaay bii tey mooy liggéey bii fii day kër borom Touba Xaadimu Rasuul, tey it day kër gu wér, day kër cosaan, ndax borom Touba bi lépp loo xamante ni def nga ko tudde ko borom Touba si ablaat noonu na lu na defati ci aw yiw nan ko tudde borom Touba mi nga xamante ni loo ko ki tudde diisutu la ko delloo. Waaye lii nag daa doonan borom Touba ñu tudde ko waat ko mu doon moomeelu borom Touba waat, muy kër borom Touba gii. Ndax kër gi kat fii borom Touba Xaadimu Rasuul dunu ni fi la feeñe ci jamono, danu naan fi la nu feeñoo nun ci jamono, muy fi nu Sëñ Tuubaa feeñee ci jamono mi ngi nii matul 100 mètre ci kër gi la mu doon kër Sëriñ Momar Anta Sall. Sëñ Mourtala Mbakke mu baax ma nga xamante ni moom maam ma sëñ Sokor Fall joxoon na ko sëñ Cheikh Ngounda mii mu liggéeyal ko ba sëñ Mourtala gërëm ko. Sëñ Mourtala moomee moo tax xeer woowee den fa yegg, muy fi nu Sëñ Tuubaa feeñee ci jamono. Kon nëbbuwul, kon muy kër gii. Soxna Fatou Balla Mbakke moom borom Touba Xaadimu Rasuul moom maam soxna Awa Bousso bokk ak sëñ Fallu lépp, waajur wu góor ak waajur wu jigéen, mi ngi nii ci guy gii nga seen ci jàkk ji, moom tam lang ak fi nu borom Touba feeñ jamono mi ngi tëdd foofu fii. Barab bi it borom Touba bi nga xamante ni Serigne Momar Anta Sall nekk na fi ba bàyyi ko fi, borom Touba de sëñ ci Daaru Salaam dafa waxan sëñ Modou Faa Jama Ñang ni ko barab bii bu fi ab làmp noppee tàkk, muy barab bii nga xamante ni doomi sëñ Touba ji fii la tëdd di rekk sëñ Fallu ji bokk ak moom ndey ak baay. Sëñ Modou Faa Jama Ñang saa bu ngoon jotee dañu jël boobu làmp patafoor taal ko ba asamaan set ñu doog a fay làmp.
Ba muy demee noonu la ko batali ba nëgë ni ba ni courant ñëwee ci jamono Sëñ Tuubaa ba léegi ab lamp mu si fee noppee takk. Kon barab bi barab bu tedd, barab bu sell la. Maam Mor Maam Jaara mi nga xamante ni mooy kilifa jëwriñ yëpp, jëwriñ yëpp ci ronam lañ daan dox. Mu bokk ak ku baax ki ñaari waajur, Sëriñ Mooma Anta Sali ak maam Jaaru Buso. Maam Mor Maam Jaara moom mi ngi tëdd fii te mooy lépp. Te damay wax ni su fekkente ni borom Tuubaa mooy lamp bi, Maam Jaara di contact bi, fii si bi ba dox seen diggante ba tax courant mën a am mooy Maam Mor Maam Jaara, ndax moo dox seen diggante ci ñoom ñaar. Mi ngi tëdd fii suñu diggante ak moom fii moom it mu tudd 100 mètre. Kon barab bu tedd ngi nii, barab bu sell ngi nii. Borom Tuubaa nag la ma waxan barab bi feeñal na ko. Borom Tuubaa dafa waxan ni dawlatul baatilu shaaha wa dawlatul xaq ila shaaha, alxaqu zaabitun wa amal baatilu wa in ala fasaixun wa saafilu. Kon barab bi day barab boobu leer. Ñu dem ba yàgg nag ak lëndëm dugg ca, te tur woowu la ñu bañete ku ko wooyee, muy ñu bëgg ko def barabu fowukaay. Waaye Sëñ Tuubaa noon na ak neen suñu ko jalee lu mu kowe kowe day màbb te day suufe, leer gi ñëw ba ma xel lëndëm gi tàbbalaat leer gi muy kër borom Tuubaa Xaadimu Rasuul gii. Sëñ Cheikh Fall Ngounda nag daa di xool nag dayob loolu ni mu toll, li Tuubaa di wax importance loolu ni mu toll. Mu ni kon nag moom sëriñ bi Sëñ Tuubaa joxe na ndigal, Cheikh Fall la ko jox, te lu ma am Cheikh Fall moo ko ko may. Te sëñ am di fa xadi sëñ am di Fall mu sëñ Moodu Mbend Fall moo fi Cheikh Fall. Te soññ na moom ci boppam, soññ na njabootu maam si Ibrahima Fall gépp ba ci Daaru Xafoor kër maam Cheikh Fall mi rak Cheikh Fall ju baax ji ñëpp nekk. Moom it mu ni kon moom it soññaat na boppam ci lu mu am dina ko def ci liggéey bii, lu mu man dina ko def ci liggéey bii, lu ko waaye jox dina ko defal ci liggéey bii. Kon nag mu ni man dey, man Cheikh Fall Ngounda dey aw ma sax sañ-sañu soññ njabootu Cheikh Fall gi, waaye nag sañ na maa soññ ñi ma Cheikh Fall booleel may seen jëwriñ ci kër maam Cheikh Fall. Sañ na maa soññ itam ñi nga xamante ni samay soppe lañu ak samay wóllëre ak samay xarit, sañ naa leen soññ ni liggéey baa ngi nii, man Cheikh Fall lu ma am dinaa ko ci def, lu ma waaye jox dinaa la ko ci def. Kon mu ngi soññ ñoonu ak képp koo xam te nag bëgg nga lu baax te xam ne ab soññekat jamono ko fi ne nii, ku di ab jullikat boo demee ba romb jàkk ji nga julli itam, saa boo doxee ba dégg allahu akbar di nga xam ne waxtu bi jot na. Kon ko xis nodd rek moom soññu nga képp ku nar a jël sa biir teg ko ci suuf. Kon nag sëñ Cheikh Fall Ngounda soññen mu ngi soññ ak njabootam ñi ko Cheikh Fall booleel muy seen jëwriñ. Waaye képp koo xamante ni liggéey Cheikh Fall nag ñor na laa tam boo ko déggee loolu di nga ko def ab soññet, di nga ko rafetlu. Yal na taxawaay bi yàgg. Sëñ Cheikh Fall nag liggéey bi mu nuy soññ moo ne nii daa yumbul, daa mel ne dana ko am bëriwul, ndax fii mu nekk nii li ma ciy jëkk tudd mooy day am jumaa, te jumaa ji jubloogunu ci, waaye daa am lu nu bëgg a jiital, ndax taarifooni xabla an taarifooni xabla an taabudooni fa in lam taarifooni fa kayfa taabudooni. Jàngukaay yi la ñu bëgg a jiital muy jàngukaayu xam-xam yi, bu ñu noppee teg ci jumaa ji, ndax jumaa xam-xam a koy doxal. Sëñ Tuubaa loolu la woote, adduhuka an taj ala o daara tuqaa wal ilmi la wax wa diini wa daarul irtiqa. Faaw xam-xam day dugg jaamu Yàlla doo ko mën a rafet. Waaye jumaa ji boo gisee ma jiital ko da yilimaanu yëf yi, jumaa ju mag la. Benn sooroor it moom la Sëñ Muntaxa wax nañ ko def muy sooroor boobu ñu kennale sooroor bi Sëriñ Tuubaa. Ci biir kennal gu ñu kennal sooroor bi Sëriñ Tuubaa, ñu kennale sooroor boobu maam si Ibrahima Fall Babu Muridiina. Buñ ca yeggee denc ci dugg. Kon liggéey bu mag la. Kon sëñ Cheikh Ngounda li ko tax a jóg xam na nu mu toll. Waaye nag fi nu toll nii tembe dafa am ñetti bâtiment. Bâtiment bu ci nekk gudde na 63 mètre, 63 mètres. Te nag 60 mètre ak ñett man de sama kër tolluwul, bari wane kër yu nu tolluwul. Bâtiment bu ci nekk yaatoo na 20 mètre, 60 mètre ak ñett, 63 mètres sur 20 mètres. Bâtiment bu ci nekk guddee na nii, yaatu na nii, te terrasse bu mucc ayib lañ ko def. Te fagguwaale nañu ci bu ñu demee ba war a teg dara ca kaw nii ko fondement lañ lu ñu bëgg a teg ci kaw dañ ko ca mën a teg.
Ndax li ab tàmbali la te yoonu amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Waaye bâtiment yooyu itam, benn bâtiment bu ci nekk am na 16 saal. Saal bu ci nekk yaatu guddee na 9 mètre muy 9 mètres, yaatu 6 mètre muy 6 mètres, muy 9 sur 16. Ñetti bâtiment yi, bâtiment bu ci nekk noonu la mel. Léegi nag 9 sur 16 saal yooyu boo ko xoolee, kon boo leen boolee 48 saal lay doon. 48 saal, ñetti bâtiment yi boo leen boolee loolu lañuy am. Waaye bâtiment bu ci saal yi kilifa yi ak jàngalekat yi, ndax bokk fi ñuy jàng ak ndax saal yooyu ci lañ njaboot yi fanaan. Ñi nga xamante ni ay internat la ñu doon, ñuy jàng ci luxatu arabiya, di jàng shariatu mutaharatu, di jàng xaqiqatu munawara, saal yooyu ci la élèves yi di fanaan. Mu doon 48 saal. Loolu dina attan ñi fi jàng. Néeg bu ci nekk itam professeur yi nga xamante ni ñooy jàngale, maanaam muy sëriñ daara yi, maanaam bâtiment bu ci nekk am na ñeenti néeg. Néeg bu ci nekk moo yaatoo 4 mètre, maanaam guddi 6 mètre. Kon loolu nit mën a loolu boo ko boolee 12 néeg la yoo xamante ni jàngalekat yi ci 10 néeg yooyu ak ñaar ci la ñuy dëkk. Waaye bu loolu jàllee nag, ndax saal yi dañ ciy fanaan, bu ñu xëyee ñoo ci jàngu saal yi, jàngukaay yi muy faculté yi. Faculté yi ñuy jàng nag, bâtiment bu ci nekk am na ñaari mbaar, am na ñaari mbaar. Mbaar mu ci nekk am na 23 mètres, 23 mètres sur 60. Dañoo gudd, noonu la mbaar yi toll. Dégg nga, juróom-benn mbaar, mbaar mu ci nekk am na 17 mètres la yaatoo, 17 mètres la yaatoo, guddee 23 mètres. Waaw, 17 sur 23, muy juróom-benn mbaar yoo xam te ni muy faculté yi ñuy jàng. Nga xam te ni fi ñuy jàng dañ bu boobaa buñ ca yeggee nag dañ naan mii mbaar fi la ñuy jàng alquran, mii mbaar fi la ñuy jàng majalis, mii mbaar fi la ñuy jàng lii, mii mbaar fi la ñuy jàng lii, ndax dañoo bëgg domaine bu nekk ñu di ko fi jàng ci mbaar yooyu. Kon liggéey bu toll noonu suñ ko yëkkatee mu wóor ni ay milliards ko liggéey nag moom jaaxal liggéeyam. Cheikh Mouhamadou Mountakha yëkkati ko teg ko ci loxol suñu kilifa bu baax dafa bàyyi koo sëñ ci Jëmb Faal, mu di ko doxal ba mu yëg fi ñëpp ànd ko ngoroom jobatu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Rakkam ju baax jii ne cas yoon wi di ko doxale doxali win wi Sëñ Tuubaa waxam mooy danoon xultu wayaa mii is dara umoo sii wa fustu bil xamoo si fil xamoo si sama yoon sama tey ju ne day gàccil sama démb. Sëñ am di xët sëñ am di Faal mu Cheikh Modou Mbenn Fall ne ko cas fekk magam ji bàyyi mu yëkkati ko ba yëkkati nu koy njottul ñëpp. Finition ci des ci mbaar yi nga xam te ni ñeenti mbaar yi yegg na, man mu desaat yeneen ñeenti mbaar, yeneen ñaari mbaar képp des ci nu jëm ci finition bi, war a engagé nag jumaa ji nga xamante ni lu ñu jàngi fii ci jumaa ji lañ koy waxtaane. Kon loolu ay milliards la. Kon booba ba léegi nag ñu ne ci ku sant Faal ak kuy wuyoo Faal loo am nga di ko ci def. Te sang bu tëdd bii loxo mus ci jóg, ndax ànd wa ma say na ilaa bi ma alim na ànd naa fi ak moom ay yoon yoon mu indi jëfam. Te nag sunu saarix ba woon ca Mbuur, sëñ Abdou Thiam da daan wax naan jëf yiw làmmiñu boroom sobe la ca, waaye làmmiñu ña ko fekke seere lañ ca. Kon buñ sëñ bi dee woo dina seereloo ay jëfam daaw daawaati jéeg te sëñ Cheikh Jëmb Fall ba ci si am di Fall mu Cheikh Modou Mbend Fall yàlla fi yàgg te wér dina seereloo ay jëfam. Kon nag day jaadu nag nu seere ko, ndax booba ba léegi mu ngi ci def jëfam, di ci def alalam, di ci def léppam. Kon sëñ Cheikh Fall Ngounda mi ngi sant ñëpp, mi ngi nuyu ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, bàyyiwul ay magam, bàyyiwul kenn, bàyyi ñi mu bokk Cheikh Fall, bàyyiwul ay rakkam, ñi mu bokk maam si Ibrahima Fall bàyyiwul ci kenn, bàyyiwul ay doomam yi mu bokk maam si Ibrahima Fall bàyyiwul ci kenn. Di gërëm itam soxna yu tedd yi ànd ak noonu, Liggéey bi te góor fu mosaa toll ba ñuy xare Badar, ñu jigéen ñee ko ànd, ñu di leen may ndox ñuy naan. Kon soxna yi, sëriñ baa ngi leen di sant, sëriñ baa ngi leen di gërëm, yéen itam di leen ñaanal ak fu fi jigéen nekk te yaakaar maam Cheikh Fall di ko liggéeyal. Ndax maamam ji baax ja kat, borom Tuubaa dafa wax ni sama yoon wii kenn du ni ñett yii, ne sama yoon wii kenn du ni su ma doon góor la. Sëriñ Tuubaa ko wax. Bu ci jigéen defee lu góor deful, am ci lu góor amul. Nee kenn du ni sama yoon wii su ma doon géer la. Nee su ci ñeeño defee lu géer deful, am ci lu géer amul. Nee sama yoon wii kenn du ni su ma doon gor laa. Su ci jaam defee lu góor deful, am ci lu góor amul. Kon yoonu jëf la. Kon jigéen ñaa ngi jëf, góor ñaa ngi jëf, mag ñaa ngi jëf, ndaw ñaa ngi jëf. Sëñ Cheikh Fall Ngounda mii di soññe nag, di tey soññ ak njabootam itam, mi ngi sant di gërëm di gërëmal moom sëriñ Amdi Fall, moom sëriñ Modou Mbenda Fall, di ñaan Yàlla guddal aw fanam nag te wéral ay cëram itam, ba lépp loo xamante ni yéene na ko ci liggéeyal maamam ji nag ak baayam bi, mu def ko na mu ko bëggee te ànd ko njaboot Cheikh Fall gépp. Nee li ci tegu nag mooy bokkam yii fi teew. Nee ki ci jiitu nag mooy Sëriñ Taala mii di genn wàllam nag. Nee ku ko xam moom mi ku ne xame nga ko ak Sëriñ Taala. Mu ngi koy sant moom itam, di ca teg seen doom yi nag ak seen jigéen ñi, seen doom yu jigéen yii toog. Nee te di leen ñaanal it nag.
Wax ji nag
Nee na wax ji nag,
man amuñu sañ-sañu soññee,
nee moom amul sañ-sañu soññee de, ndax du jëwriñ.
ma jëw ki nga xamante ni mooy borom mbir yi
Ki nga xamante ni mooy borom mbir yi
tànn na jëwriñam teg ko moo ko war a wax, moo ko war a dégg.
tànn na jëwriñam teg ko fi. Kooku moo war a wax, kooku war a digle.
Waaye nag dama am njaboot,
Nee waaye nag dama am man ak njaboot. Nee na njaboot gi ma am nag,
maa ngi leen di nuyu ñoom itam,
nee na mi ngi leen di nuyu nag ñoom itam, di leen sant itam nag,
di leen sant, wax jërëjëf
di leen delloo wax jërëjëf, seen taxawaay bi rafet na.
seen taxawaay bu rafet. Ndax man wax naa ko keroog sëñ bi,
Nee ndax wax na ko keroog sëriñ bi,
nee naa ko man damaa naqaree àndal.
nee na da ko ni man de ku ko naqari àndal la.
Ba tax na itam
Ba tax na itam
boo xamante ne ànd nga ak man ci sa melokaan ci yow waaye du ci danaa dégg leen waxtaan, danaa dégg leen waxtaan ci Omar Doumbouya muy wax ne sëñ Cheikh Ngounda daa xam ne ko maamam defal
koo xamante ne rek ànd nga ak man ci sama melokaan, ci yow la, waaye du ci man. Nee na dina dégg wenn waxtaan ci sëñ Omar Dumbuya muy wax ni sëñ Cheikh Ngounda nee na daa xam li ko maamam defal ba du neexal kenn.
ba du neexal kenn, ku ci mënta ànd ak moom daan la tàllal seen
Ku ci mënta ànd ak moom daanaa tàllal sa loxo ma ñaanal la.
loolee nag muy dëkk ci laa te wax naa ko sëñ bi,
Nee na loolee nag mooy dëgg, ci laa nekk. Te it wax naa ko sëriñ bi it, nii naa leen, mu ne waaye yéen xam ngeen loolu, ànd ci man.
waaye yéen xam ngeen loolu, ànd ci li ngeen jóge ci tabaski gi
Nee na lii fii ngeen jóge ci tabaski gi yàggul dara, ngeen def la ngeen def, dellu ci tegaat nii.
yàggul dara, ngeen def la ngeen def loolu ci tegaat lii. Kon maa ngi leen di sant,
Nee na nag kon nag mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm it nag.
maa ngi leen di gërëm. Jërëjëf joo dégg nag ay escalier muy mel ni bâtiment bi, escalier boo teg sa tànk fexe la teg benn,
Jërëjëf joo dégg nag ay escalier la, mi ngi mel ni bâtiment bee, escalier boo teg sa tànk nee da nga fexeel teg beneen.
bu yàggee da ngay egg, eggee am nga la nga bokk.
Bu yàggee da ngay egg, te boo eggee am nga li nga bëgg.
Boo yaa faussé nag doo dem.
Boo yaafusee nag doo dem.
Am benn dëkk bu ma dem,
Nee dafa am benn dëkk bu mu dem.
ba ma fa demee ci réew tubaab
Nee na bi mu fa demee ci réewi tubaab yi,
immeuble bi ma doon yóbbu
nee ni immeuble bi ñu ko doon yóbbu mat na 6 étage.
mat na 6 étage, fekk ascenseur bi yàqu.
Nee fekk ascenseur bi yàqu.
Li ma doon yóbbu
Ne li mu doon yóbbu, ñi ko doon yóbbu ci kaw dañoo dem ba mujj yàgg ñu sëriñ bi jéggal nu, jéggal nu coono yi.
ci kaw day dem bu ci yàgg ñu sëriñ bi jéggal ñu coono yi ñu toogal dal man leen nan dem,
Sëriñ bi toogal dallu, man leen nan dem.
ñu jàpp samay mbagg.
Ñu jàpp ci mbaggam.
Ba nu demee fi ñu war a dal ma fanaan ba asamaan set, teraanga yu bare dama fa fekk.
Ba nu demee ba fi ñu ko war a dalal, mu fanaan ba asamaan set, teraanga yu bari nag di ko fekk.
Man leen gis ngeen lii ay misaal, su ma yaafusoon du ma agsi.
Man leen gis ngeen lii ay misaal la, su ma yaafusoon du ma agsi fii. Est-ce que Bi ma agsee.
Ma agsee. Li ma bëggoon.
Li ma bëggan am naa ko.
Am na. Teraanga yaa ma fi fekk.
Teraanga yaa ma fi fekk.
Yéen nga may fekk.
Yéen a ngi ma fay fekk.
Dama sant.
Di ma sant.
Lu ne ngeen dama ko def.
Lu ne ngeen di ma ko defal.
Loolu la nag.
Ne loolu la nag.
Yàlla du dimbale ab yàpp.
Yàlla du dimbali ab yaafus.
Kon nanu góorgóorlu.
Kon nanu góorgóorlu.
Te xam li nu sëriñ bi defal.
Te xam li nu sëriñ bi defal.
Yàgg naa leen wax ne.
Nee na yàgg na noo wax ni.
Nit ki.
Nit ki.
Gannaaw da ngaa war a dàkk ak bëggam.
Da ginnaaw da ngaa war a dàkk ak bëggam.
Di ko def.
Di ko def.
Ngir am ngërëmam.
Ngir am ngërëmam.
Bu la waxee ak bëggam.
Bu la waxee ak bëggam.
Noppal na.
Noppal na la.
Te am murit.
Te am murit.
Daa war a dàkk bëggub sëriñ.
Daa war a dàkk bëggug sëriñ bi.
Di ko def.
Di ko def.
Ngir am ngërëmal Kon bu nu sëriñ bi ne lii laa bëgg.
Di am ngërëmu sëriñ bi. Kon bu nu sëriñ bi nee lii laa bëgg.
Noppal na nu.
Noppal nanu.
Dimbale na.
Dimbali nanu.
Dimbal nag.
Ndimbal nag.
Boo ko amee.
Boo ko amee.
Da koy xam.
Da nga koy xam.
Xam ngeen ko nag.
Xam ngeen ko nag.
Góor góor.
Nanu góor góorlu.
Man nag li ma leen wax.
Man nag li mu nuy wax.
Doomi Sëriñ Tuubaa yi ñoo ma yar.
Doomi Sëriñ Tuubaa yi ñoo ma yar.
Jële naa ci ñoom lu bari.
Jële naa ci ñoom lu bari.
Sëñ bi borom kër gi moom naa.
Sëñ Abdou borom dër bi moo ko yar.
Ma jële ci moom lu bari.
Mu jële ci moom lu bari.
Xaw ma ko nag.
Nee na xawma ko nag.
Doomi Sëriñ Tuubaa ku ne xam.
Nee na ndax Sëriñ Tuubaa du doom Sëriñ Tuubaa du ku ñu xam.
Doomi Sëriñ Tuubaa du ku ne xam.
Doomi Sëriñ Tuubaa du ku ñu xam.
Waaye jàng naa ci moom lu Gis naa ci moom pastéef.
Waaye jàng naa ci moom lu bari. Gis naa ci moom positif
Ak dëggu.
ak dëggu.
Ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla.
Ak diggam ak bindeef.
Ak diggam ak bindeef.
Ba mu fa jógee.
Ba ma fa jógee.
Ñu jox ma sëñ Mourtala Mbacke.
Ñu jox ma sëñ Mourtala Mbàkke.
Mbooloo laay waxe.
Ci mbooloo lay waxe.
Déglu leen li may wax.
Diglu leen li may wax.
Leen neex ngeen laaj.
Ku leen neex ngeen laaj.
Daan naa fanaan ak moom ci néeg.
Daanaa fanaan ak sëñ Mourtala ci néeg.
Jaamu Yàlla muy jaamu Yàlla.
Muy jaar ci jaamu Yàlla.
May tey ci sama.
Ma ci teg sama bët.
Ma gis seen pastéef.
Ma gis seen positif ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla. Ak liggéeyal Yàlla.
Ak liggéeyal Yàlla rek.
Moo tax nag.
Moo tax nag.
May wax sëñ bi ni ko.
May wax sëñ bi ni ko.
Bul ma yërëm.
Bul ma yërëm yow.
Yéen itam nag.
Leen yéen itam nag.
Amul ci kenn ku may yërëm.
Amu ci kenn ku ma yërëm.
Danaa sant nit nag.
Dinaa sant nit nag.
Ci ko def.
Ci ko jëf.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ku deful dama la sant.
Ku jëful duma la sant.
Kon noonu góorgóorlu ci liggéey.
Kon nan góorgóor ci liggéey.
Coow yi bari na nag.
Coow li bari na nag.
Maa ngi leen di xamal ni.
Maa ngi leen di xamal ni.
Mbooloo.
Mbooloo.
Day jëy nit.
Day jay nit.
Day sànk nit.
Day sànk nit.
Sañ nga ko.
Sañ nga ko.
Man nga ko.
Man nga ko.
Yaa leen gën.
Yaa leen gën.
Yaa leen raw.
Yaa leen raw.
Dañ laa bañ.
Dañ laa bañ. Yaa leen raw.
Dañ laa bañ. Ku dem àjjana yaa ko yóbbu àjjana.
Dañ laa bañ. Ku dem àjjana yaa ko bëgg.
Ku la xool texe.
Ku la xool texe.
Loolu kàcc la.
Loolu kàcc la.
Kàcc la ku ko wax.
Nee na kàcc la koo wax.
Ku ko wax kàcc.
Ku ko wax kàcc la.
Ak ku mën di doon Kàcc la.
Ak ku mën a doon rek. Kàcc la.
Man leen te
Man leen te wuma.
Bu ma doon man leen te.
Bu ma doon man leen te.
Liggéey yi fi jaar.
Liggéey yi fi jaar.
Nañ ko.
Kon xam nañu ko.
Gërëm laay sàkku.
Ngërëm laay sàkku.
Gërëm na caaxaan may.
Ngërëm nag caaxaan ma yow ko.
Seet leen ci xel kom ba léegi.
See denc xel kom ba léegi.
Sama jenn jëm.
Sama jenn jëm.
Kër maam Cheikh Gueye.
Kër maam Cheikh Gueye.
La ma fa def.
La ma fa def.
Bari nañu ko fa def.
Bari nañu ko fa deful.
Héliport bi.
Héliport bi.
Noonu.
Noonu.
Nanu yaru.
Nanu yaru.
Te joxe kilifteef.
Te joxe kilifteef.
Te bàyyi yenn.
Te bàyyi yenn yi.
Nëbbu moo ci làqu moo ci.
Ne nëbbuwuma ci làquma ci.
Seeni bàyyi fi ne.
Seeni bàyyi fi ne.
Mbooloo moo xam ne.
Mbooloo moo xam ne.
Danoo ànd.
Danoo ànd.
Bokk lu nu bëgg.
Bokk lu nu bëgg.
Bokk fuñ koy wutee.
Bokk fu nu koy wute.
Nga toog ci biir.
Nga toog ci biir.
Naan nañ yéeneente lu baax.
Naan nan yéenante lu baax.
Yéenam néeg la.
Yéenem néeg la.
Borooma ci fanaan.
Borooma ciy fanaan.
Yonante bi sallallahu dafa wax ni.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni.
Kenn ci yéen.
Kenn ci yéen.
Mën a am lu baax.
Du mën a am lu baax.
Te du caagante.
Te du caagante ni.
Li mu bëggal boppam.
Li mu bëggal boppam.
Du ko bëggal mbokk.
Du ko bëggal boppam jullitam.
Kon loolee ku ko xam.
Kon loolee ku ko xam.
Li nga bëggal sa bopp.
Li nga bëggal sa bopp.
Nga bëggal ñëpp.
Bëggal ko ñëpp.
Nit ku baax.
Nit ku baax.
Ñu di la topp.
Ñu di la topp.
Da ngay muñ.
Da ngay muñ.
Te nangoo soppe.
Te nangoo soppe.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tëdd na ci garab.
Tëdd na ci garab.
Ci keru garab.
Ci keru garab.
Di nelaw.
Di nelaw.
Ab yéefar fekk ko.
Ab yéefar fekk ko fa.
Fab jaasim.
Fab jaasim.
Ne ko man yam na uko min.
Man yam na ko min ni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne bëreet.
Ni bërët.
Ne ko yam ni min ko Allah.
Ni ko yam min ko Allahu.
Kan moo la mën a ar?
Kan moo la mën a aar tey?
Ci man.
Ci man.
Sallallahu alayhi wa sallam ni bëreet.
Sallallahu alayhi wa sallam ni bërët.
Ne ko Yàlla moo la mën a ar.
Ni ko Yàlla rek moo mën a aar ci, moo la mën a aar ci man.
Yéefar bi tiit.
Yéefar bi tiit.
Jaasi ji wadd.
Jaasi ji wadd.
Ñu njëkkante ko.
Ñu jëkkante ko.
Sallallahu alayhi wa sallam njëkk ko ci.
Sallallahu alayhi wa sallam jëkk ko ci.
Ne ko wa anta.
Ni ko wanta.
Man yam na uko min.
Ma yem na ko min ni.
Yow nag kan moo la mën a ar?
Yow nag kan moo la mën a aar ci man?
Yéefar bi ne yàcc di ko xool.
Yéefar bi ni yàcc di ko xool.
Ñu xoolante mu yàgg.
Ñu xoolante ba yàgg.
Mu sànni ko jaasi.
Mu sànni ko jaasi ji.
Yéefar bi sol fab jaasi ji.
Yéefar ji fab jaasi ji.
Dem ba mu yàgg mu wëlbati.
Dem ba yàgg mu wëlbati ko.
Daal di koy daal di ni kii kat.
Daal di ni kii kat.
Lii na wax ne mooy ngën ji Dëgg la.
Li ñu wax ni mooy ngën ji mbindeef. Dëgg la nag.
Fekk si ci lam ne ñëw dugg ci diine te kenn ku ne xam na ne am su yonent bi saasam amoon na jaasi ji mu mën a fen.
Naa ko fekk si ci li ma nekk, ñëw dugg ci diine lislaam. Te kenn ku ne xam na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na jeex ju mën a fentoo.
Inna rasula la sayfun yudaa bihi mu àndadun min suyufillahi battaar.
Inna rasula la sayfun yusdaa'u bihi muhanadun min suyufillahi battaaru.
Nee na yonent bi saasam jaasi ji ñëw ju daggee ju tukkee ci jaasi Yàlla te daaw ko jëfoo.
Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi ju ñaw ju dagge ju tukke ci jaasi Yàlla te daawu ko jëf.
Sañ nga ko, man nga ko, ku dem àjjana yaa ko yóbbaale.
Sañ nga ko, mën nga ko, ku dem àjjana yaa ko bajjana.
Dañuy kàcc.
Nee da loolu kàcc la.
Cheikh Ibra Fall moomul àjjana, day ñaan sunu borom mu dimbali ko.
Cheikh Fall moomul àjjana, day ñaan sunu borom mu dimbali ko.
Yaxfiru liman yasaa wa yansu man yasaa.
Yaxfiru liman yasa moo yow sa man yasa.
Maa jéggal ki ma sopp, ma isaab ku ma sopp.
Maa jigal ku ma soob, maa isaabi nag ku ma soob.
Sañ-sañu Yàlla bopp ku bëgg ko bokk féetale nit, yaa ngi jay ko.
Ne sañ-sañu Yàlla bi, nee na Yàlla ne ku ko féete nit yaa ngi jey kooku.
Mënante mi ngi ci liggéey ci ndigalal Cheikh.
Mënante ngi ci liggéey bi ci ndigal Cheikh Ibra.
Kenn ku ci ne war ngaa fexe ba am ci ab cër Seex ci Seex Ibra boo xam ne yaa ko sàkko sa bopp.
Kenn ku ci ne war ngaa fexe ba am cib cër ci Cheikh Ibra ma boo xam ni yaa ko sàkku sa bopp.
Doomu Serigne Touba jaar ci ñoom.
Doomi Sëñ Tuubaa yi ma jaar ci ñoom, damay wax ni kër doomi Sëñ Tuubaa yi foofu dugg, kenn ku ci ne am na cëru boppam boo xamante ni bokkule ko ka ca des.
Damay wax ne kër doomi Serigne Touba yi foofu dugg, kenn ku ci ne am na ab cëru boppam boo xamante ne bokkulu ko ka ca def. Cër yooyu nag ñoo ko sàkku, nanu sàkku suñuy cër
Cër yooyu nag ñoo ko sàkku, ni nañ sàkku suñuy cër.
ci leenu Seex Ibra batale.
Leen Cheikh Ibra bataleel.
Waaye lii maa ko wax, dajale mbooloo di leen wax loolu leen ëllëg.
Waaye lii maa ko wax, dajale mbooloo di leen wax loolu leen ëllëg.
Ah, sunu borom wax na ko, yow ma noddu kulu unaas imaam bis penc sunu borom balaa wax menn day taxaw laaj ci jiitu woon mbooloo, nan nga leen jiite woon?
Sunu borom wax na ko de, yow ma naddu kullu unnaasin bi imaamihim. Nee na bis penc sunu borom balaa wax mel ni mbindeef day taxaw laaj ki jiite woon mbooloo mi ni ko nan nga leen jiite woon.
Bu waxee mbooloo mi kii leen jiite nan la leen lu jara seen yow ma isin ay nan mat kalaa laa wax booba la bis ana rawukaay ba, ñu ne booba rawukaay amul.
Boo waxee mu ni mbooloo mi kii leen jiite nan la leen jiite woon. Lu jar a seetat yow ma ay lu mat kalaa laa so. Nee na booba li bis de ana rawukaay bi, ñu foofa rawukaay amu fi.
Lu jara séntu nañ teg nit ñi ci yoon liggéeyal Seex Ibra boole suñu bopp.
Lu jar a séentu la. Nañ teg nit ñi ci yoon. Liggéey Cheikh Ibra boole suñu bopp, waxuma boole suñu bopp sax.
Waxuma boole suñu bopp sax, ay nit bu ñu boolewul seen bopp dañuy rafetal seenu ànd.
Ay nit bu ñu boole seen bopp dañuy rafet seen ànd.
Seex Ibra ñu boole keneen boole.
Cheikh Ibrahima boole kenn boolewul.
Sama digganteeg sëñ bi nag sama bakkan laa ci gar,
Sama diggante sëñ bi nag sama bakkan laa ci gar,
sama bakkan laa ci gar.
sama bakkan laa ci gar.
Damay wax ne garab buñ ko jëmbatee, buñ ko goree, lu jebbi, maanaam mën ngaa fab sa mat jëfandikoo, waaye garab gi yow ma ko jëmbat lu fa jebbiwaat yaa ko moom.
Nee na damay wax ni garab bu ñu ko jëmbatee, buñ ko goree lu jibbi mën ngaa fab sa mat jëfandikoo, waaye garab yi mu ko jëmbatan dafa jebbaat yaa ko moom. Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall moo faboon sama baay jox ko baayam.
Te Cheikh Ibrahima Fall moo faban saa baay jox ko sëñ Modou Fall Mbenda bàyyi sëñ am ni mii.
Man nag jox ma sëñ Abdou Sakor, mu jox ma ñaar doomi sëñ.
Nee na man nag mu jox ma sëñ Abdou Sakkoor, mu jox ma ñaari doomi sëñ Tuubaa.
Bi ma demee nag ba gisatuma ko, mu ne fi, man ne fi, sama digganteeg moom yaa baax ak yaa bon laa jëm.
Ba ma demee nag ba gisatuma ko, mu ne fi, ma ne fi, sama digganteeg moom laa baax ak yaa bon laa jëmee.
Ku ma ci wax dara nag bàyyi naa la ak Yàlla.
Ku ma jox dara nag bàyyi naa la ak Yàlla.
Damay leeral nag,
Man damay leeral
damay leeral nag.
nag.
Day de su ma waxee ñu ne dama mer, waaye man mënuñu ma mer.
Day def soo waxee ñu ne damaa mer, waaye man kenn mënu maa mer loo.
Am naa ay ngërëm ba noppi, barke Seex,
Am naay ngërëm ba noppi, barkeb Cheikh Ibra.
am naa ay ngërëm.
Am naay ngërëm.
Sëñ see jëm wax na moom sa kanam, sa kanam bi nga fi ñëw da nga fi indaale seen ngërëm fekk woo ah.
Sëñ ci jëm wax na ko ma fekke ci sama kanam. Ne mu ko bi nga fi da nga fi indi ah kay. Sëñ ci jëm ne bi nga ñëw fi da nga indil sa ngërëm.
Kon ngërëm yooyu kenn man ma ko, ngërëm yooyu nag tey laa ko gën a sàkk.
Ne nee na ngërëm yooyu nag tey la ko gën a sàkku.
Dama ni leen jërëjëf joo dégg rek daa escalade, xëccoowuma dara ci àddina.
Dama ni leen jërëjëf joo dégg rek escalier la, xëccoo ma dara ci àdduna.
Ngërëm yi may sàkk barke Seex Fall ëllëg a tax
Ngërëm yi may sàkku barkeb Cheikh Fall ëllëg a tax,
du tey.
du tey.
Fii mënoon naa fi sama bopp.
Fii mënal naa fi saa bopp.
Sunu borom da koo wax, wala xad karam naa bani aadama
Sunu borom da koo wax, wala xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaakum mina tayyibaati.
wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat. Waxul julit, waxul yéefar, doomu aadama yépp la ci fële nag moo am secret.
Ne waxul jullit, waxul yéefar, doomu aadama yëpp la wax. Nee nag fële nag, fële am settee nag.
Kon foofee nañ ko waajal.
Ne kon foofee nan ko waajal.
Ku ko ci waajalul ànd ak mbooloo ëllëgee danañ la duma te Seex Ibra du ci def dara.
Ne ku ko ci waajalul ànd ak mbooloo, bu ëllëgee dinañu la duma te Cheikh du ci def dara.
Yàlla dafa araamal tooñ.
Nee na Yàlla dafa araamal tooñ.
Waaw,
Nee na sunu borom moo ko wax Faal Njaga Faal.
Ñi Aram ci hadiisul qudsi.
Nee na ci hadiisul xudsi yi.
Ñi aramtu as-zulma.
Ñaantu as sulman.
Ala nafsi.
Ala nafsi. Wa jaaltuhu Baynakum.
baynakum. Muharraman.
Muharraman.
Fala tasaalamu.
Fala tasalu.
Mu ne man Yàlla.
Ne mu ne man Yàlla.
Araamal naa tooñ.
Araamal naa tooñ.
Sama jëm bopp.
Ci sama jëm bopp.
Ba noppi duma ko ba duma ko def.
Ba duma ko def.
Ba ma ko defee ba noppi.
Ba ma ko defee noonu ba noppi. Ma araamal ko.
Seen diggante.
Ci seen diggante.
Yéen sama jaam.
Yéen sama jaam ñi.
Aji araam.
Muy aji araam.
Kon nañ bàyyi tooñ.
Kon nan bàyyi tooñ.
Tooñ Yàlla da ko araam.
Tooñ Yàlla da ko araamal.
Li ma leen maanaam tegi mi ngi ci li sàkku ngërëm.
Nee na mënante gi mi ngi ci sàkku ngërëm de.
Cheikh Ibra lu am ngërëm ak Cheikh Ibra ba mu jógee di liggéey Serigne Touba.
Cheikh Ibra lu mu am ngërëm ak ko may. Cheikh Ibra lu mu am di ba mu jógee li ne jëmi boppam képp laa na jennam.
Àndut ak mag.
Àndut ak mag.
Àndut ak rak.
Àndut ak rak.
Àndut ak jarbaat.
Àndut ak jarbaat.
Àndut ak taalibe.
Àndut ak taalibe.
Kon bu ñu demee.
Kon bu ñu demee.
Liggéeyam boobee.
Ba liggéeyam boobee.
Ku ne di ci xew.
Kenn ku di ci xiwlu. Di wat di dal.
Yow dong.
Def ne yow dong.
Seetaata sa bopp.
Seetata sa bopp.
Di wadd di dal tegoo nit ñi fenn.
Nee na.
Di wadd di dal.
Nee di wadd di dal.
Tegoo nit ñi fenn.
Tegoo nit ñi fenn.
Seetaata sa bopp.
Seetata sa bopp.
Jëloo ko sa baay.
Ne jëlee ko ci sa baay.
Jëloo ko yow.
Jëlee ko ci sa maam.
Baay mi ngi ko jëlee.
Ne Sa baay mi ngi ko jël ci Cheikh Ibra ko jël.
Cheikh Ibra la ko jëlee. Jëloo ko sa ndey.
Jëlee ko ci sa ndey.
Kon nan xam loolu.
Nee na kon nan xam loolu.
Maa ngi sant ñëpp.
Mi ngi sant ñëpp nag.
Gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp. Ne li mu nu wax nag.
Li leen soxal soxal.
Li leen soxal soxaluma.
Man ngërëma ma soxal.
Man ngërëm ma soxal.
Te am naa ko.
Te am naa ko.
Tey laa ko gën a sàkku.
Tey laa ko gën a sàkku.
Yéen ñii tam nag.
Yéen ne nun ñii tamit.
Ma ànd ak yéen.
Mu ànd ak nun.
Ko ci deful.
Ku ko ci deful.
Ëllëg.
Ëllëg.
Yaa Li ma nekk maa ngi.
Yaa xam. Li ma nekk maa ngi ci.
Kenn deful ma.
Kenn deful ma dara.
Liggéey bi.
Liggéey bi.
Bu nit joxe woon nañ lii.
Bu ni.
Joxe woon nañ lii.
Joxe woon nañ lii.
Dem leen ngeen waajawaat.
Nan dem waajawaat.
Am indi.
Loolu am nañ ko indi.
Nit ki.
Nit ki.
Bu ne joxe naa sama jox naa sama bopp àddina ak Mooma bu fekkee lam wax.
Du ñu jox naa sama bopp àddina ak àllaaxira. Ne bu fekkee lam wax.
Dëgg la ci moom.
Dëgg la ci moom.
Moomatu ci boppam.
Moomatu ci boppam.
Lal yi ci kër ga.
Ne lal ya ci kër ga.
Ak toog ya.
Ak toogu ya.
Ak lépp.
Ak lépp.
Alal sëñ bi.
Alal sëñ bi.
Kon bu sëñ bi soxlaa.
Kon bu sëñ bi soxlaa.
Jox ko alal.
Nan ko jox alalam nag.
Kon bu sëñ bi soxlaa.
Kon bu sëñ bi soxlaa.
Li mu soxla.
Li mu soxla.
Nan ko def.
Nan ko def.
Cheikh Ibrahima Fall.
Cheikh Ibrahima Fall.
Dégg naa daan wax ne.
Dégg naa daana wax ni.
Soo mësaa ñëw.
Soo musaa ñëw.
Jox naa la sama bopp.
Jox naa sama bopp.
Àddina ak àllaaxira.
Àddina ak àllaaxira.
Loo ma sant ma.
Loo ma sant ma def.
Loo ma tere ma.
Loo ma tere ma bàyyi.
Bu ci boole.
Mu ne bu ci boole loolu. Bu ci boole loolu bokku ci de.
Ak jaayante la.
Ndax ak jaayante la.
Soo nee loo ma sant ma def.
Soo nee loo ma sant ma def.
Loo ma tere ma Suñ la santee defoo.
Loo ma tere ma bàyyi. Suñ la santee defoo.
Njëbal ga tegu.
Njébal ga tebbi ko na.
Suñ la teree bàyyi
Suñ la teree bàyyi woo. Njébal ga tebbi ko na.
Ndax yaa ko jaayante.
Ndax yaa ko jaayante.
Te ñun li ëpp ci ñun loolu Sëñ bi mën li muy woote kenn mënu.
Te ñun li ëpp ci ñun loolu la ñuy wax. Sëñ bi li ñuy woote kenn mënu ko.
Li muy santaane.
Sëñ bi santaane kenn mënu ko. Te yaa ko waxoon sëñ bi nag. Waaw.
Kon nag bu sëñ bi laajee doo def.
Te bu sëñ bi laaj doo def.
Dañuy seetaan li
Nan seetaan li ñuy wax.
Te daana wax ne.
Te daana wax ni.
Man manu doomu aadama.
Man doomu aadama.
Dafa soriwul.
Dafa soriwul.
Te tele ko
Te tële ga yomb.
Man li ma leen wax.
Man li mun Ndigul sëriñ bi.
Ndigalal sëñ bi. Sama bakkan laa.
Saa bakkan laa ci teg. Ne mu ngi nuy sant.
Bu ngeen jógee fii.
Bu nu jógee fii.
Nañu waajuwaat.
Nanu waajewaat.
Màggal gaa ngi ñëw.
Màggal gaa ngi ñëwit ak leneen.
Am na ci ñun.
Am na ci ñun.
Bu leen leen topp.
Bu leen leen topp.
Bu kenn dox seen digganteeg liggéey sëñ.
Bu kenn dox seen diggante liggéey sëñ bi.
Sëñ Saliou Mbacke daa wax ne ñàkk gor day jaay.
Sëñ Saliou Mbacke daana wax ne ñàkk gor day jaay.
Te yow ma xam bëgg ma ku leen fa.
Te yoomul xëy bëgg ma ku leen fi ëppale.
Gor yi ku ñu jox saw ñaq.
Nee na gor yi ku ñu jox sa ñaq.
Am na lu tax ñu
Am na tax ñu jox la ko.
Kon nan xam loolu.
Kon nan xam loolu.
Sëñ bee fi nekk keneen ñëw.
Sëriñ bee fi ne keneen ñëw fi. Moo fi ne.
Te ku bëgg ndimbal la te
Te ku bëgg ndimbal te ak ëllëg.
Ci li sëñ bi.
Nekk ci sëñ fi santaane rek.
Awaa aji la seen daa.
Waqdi awaa ijal siina daamu.
Fi xidmati wa loo
Fii xidmati wa ablahum maaraamu.
Dañ ko bind ci téere.
Ne loolu mu ngi ci téere bi.
Waaye ku seet téere boobu.
Waaye ku ci téere boobu.
Sa ihsaan.
Insaan ihsaan.
Lil xudaam.
Ñu ko daam yeneen na nga ci nag.
Fajal aajo ki sax di.
Fajal aajay ki sax ci di ma liggéeyal.
Te lu mu yóotu na jot.
Te lu mu yóotee na ci jot. Ne kenn ko loolu nga bëgg. Aajo faju.
Loo bëgg a jot.
Loo bëgg a jot ci.
Loolu lañ bëgg.
Loolu la ñu bëgg.
Kon nañ sax ci liggéey.
Kon nan sax ci liggéey sëñ bi. Jërë ngeen jëf. Sant na ñëpp. Gërëm na ñëpp.
Jéem a wax nag maa ko wax.
Ne li wax na moo ko wax.
Nan xam kan mooy sëñ bi.
Nan xam kañ mooy sëriñ bi.
Sëñ bi dañ ko teg.
Sëñ bi nañ ko teg fa mu ko war a teg.
Topp ko.
Topp ko.
Sañ-sañ day toxu.
Sañ-sañ day tuxu.
Sañ-sañu Cheikh Ibra moo ko yor.
Sañ-sañu Cheikh moo ko yor. Mooy def mooy dindi.
Ci des nag.
Ñi ci des nag.
Sañ-sañ bu toxoo ci ñoom.
Ba sañ tuxu ci ñoom.
Barke bi ne fa.
Barke ba ne fa.
Dañuy jaay seen bopp.
Dañuy jaay seen bopp. Bis waaw lu ma tax wax bisimilah. Nan wax amin. Amin Faal fan gu dégg.
Ci des.
Ne li ci des.
Barab
Barab bii.
Ñun ñu ñu ko jox.
Ñun ñu ñu ko jox.
Muy Baay Faal.
Nuy Baay Faal.
Am nañu ab cër de.
Am nañu cër de.
Barab bi barab fowukaay la woon.
Barab bi barab fowukaay la woon.
Ay caaxaan nekk.
Ay caaxaan nekk fi.
Mën naa ni ak lëndëm fi.
Mën naa ne ak lëndëm fi nekkan.
Sëñ Muntaxa jële fi lool.
Sëñ Muntaxa jële fi loolu.
Tabal fi leer.
Tabal fi leer.
Delloo si fi leer.
Dellu si leer sax lay wax.
Kon nañ ko jàpp bu baax.
Kon nañ ko jàpp bu baax.
Waxuma la ñun.
Waxuma la nun.
Waaye ku di ab jullit.
Waaye ku di ab jullit War nga cee def.
war nga cee def.
Nu dollee am lu nu leeral. Ndax sunu yoon wii ci la ko baax doon wax léegi day yoonu jëf. Ndax yoon wi day yoo tey day lislaam. Lislaam nag da nga koy fos ci sa xol, wax ko ci saw làmmiñ, jëf ko ci say cër. Kon ñu xam ni lépp ci jëf ji lay mujj. Jëf nag aw ñaq ak njaboot ak alal mooy jëf. Moo tax waral lislaam itam ca Makkatal Mukarram ak ci Madinatul Munawwara. Ba yonent bi wax na ba li Sëñ Tuubaa naan waasa nabiya bi amwaalin wa ankahahu bintan walam yaroo zakkun wa inkaaru. Seyna Ababakar ma jëkk a doon saadiqu Muhammad Rasulullahi waasa nabiya bi amwaalin. Lam lañ li ko Sëñ Tuubaa seereel dafa màng alalam lépp jox Muhammad Rasulullahi mu taxawale ko lislaam. Ba mu lambee xol ba alal ja jeex te amul lu mu ca teg, mu jël doom ju jigéen ja teg ca muy Sayyidatuna Haysa wa ankahu bintan. Waaye nii Sëñ Cheikh Ngounda Fall waxit te mu nekk ci dina ci bàyyiloo xel mooy lan muy war a doon jëfi murit wa ankahu bintan zakkun wa inkaaru. La nga defan daaw fàtte ko, la nga defan daaw jéeg fàtte ko, li nga jox ren it bul xool sëriñ bi fu mu ko def ak fu mu ko dul def. Yow daal sëñ bi laaj na la, jox nga sëriñ bi, defal salabut ixtiyaar. Sëriñ bi moom nangu am ci moom kóolteef gu xam ni fi mu la ko war a defal dina la ko fa defal te fa la njëriñ dikki wet gu nekk. Kon nag ba loolu amee jëf ji ñu ngi ci. Gis ngeen li mu indi ci tonnage ciment, daana ko defit nag. Li mu indi nag ci tonnage fer ak tonnage xeer ak ay nawleem ñi mu bokk liggéey bi. Léegi nag ñu bëgg a yokkaat jëf ji muy lan? Ñu ubbi compte bancaire. Compte bancaire yi dañ ko tuddee soppey maam Cheikh Ibrahima Fall, di compte maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Te it sëñ Amdi Fall mu sëñ Moodu Fall Mbenda moo joxe ndigal ni nañu ubbi compte gi. Ñu ubbi compte gi, ubbi ko ci banque bu ñuy wax CBAO, CBAO, muy CBAO ci nee na noonu la ko sëñ Amdi mu sëñ Moodu Mbenda Fall wax ni nañ ci ubbi compte gi, ñu ubbi ci compte gi. Compte googu nag ubbi nañu ko. Am na numéro nag yoo xamante ni ku ci bëgg a tàbbal sa dara moo ci numéro boobee ngay jaar tàbbal ci sa loolee, ñu defal la ko ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Ak foo mën a nekk ci àdduna nag, numéro banque, numéro bi jàll na fi.
Mbokk yi, si ndigalu sëñ bi, compte bancaire bi ñu tijji si banque CBAO si turu soppe maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ko sëñ bi waxee, si ndigalu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall mi xalif général des Baye Fall. Kon nag compte bi muy SN 08 SN 012 17 210 03 62 03 48 94 01, clé RIB bi di 55. Swift code bi ngir ñi nekk biti réew mooy CBAO SNDA. Xam naa dinañ ko affiché muy daw si suufu écran bi ngir mbokk yi gën kaa mën a jekku. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Cheikh Ngounda dafa wax ni compte bii nag nii rek moom la yoon ni mu sa doxe.
Nañ sëñ Cheikh jëmbi dafa ubboon compte Cheikh Ibra. Compte giit sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall mbenn mi Cheikh Ibra Fall joxe ndigal ni nañu ubbi compte maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Képp ku di ab taalibe mbaa nga di ab soppe wala nga doon wëllëre te bëgg a tàbbal ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bii ak baneen, yal ni bii yegg ci loxoom ba mu jiite yeneen ne bu mën a doon foo mën a nekk ci àdduna ci numéro yi sëñ Aliou Badara Ndim joxe léegi ak texte yi ma ko joxee, soo ko ci tàbbalee dina ñëw ci compte maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bi, ba lépp lu ñu deeti liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina dañ ko sàkk ca loolee def ko ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Sëñ bi ngi ci soñ ñëpp, mu ngi ci ñaax ñëpp. Sëñ Amdi Fall nag mu sëñ Moodu Mbenda Fall boo gisee mu def lii jaare ko ci jëwriñam yu mag yi ni ko ko baax ki waxe léegi sëñ Cheikh Fall mu sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ba moom itam mu jot lii mu di ci soññ ak njabootam, dañu koo mënta dem bàyyi ko, soo jógee da nga ko naan ay ca nu dem. Kon sëñ Amdi Xadi Ñang boo gisee may wax loola, loolu sëñ Moodu Fallilu Mbàkke ñu di ko sëñ Moodu Bousso Jeng la am ku ñu kilifa guñ daan woo da ko askane ci ndeyam ba yàgg ñu indiwaat waneen dàkkantal. Sëñ Moodu Bousso Jeng dañoo bàyyi ndey jaa, dañoo bàyyi turu ndey jaa, ndey ci la de, ndey ci la de, ndey ci la de. Kon looloo waral sama làmmiñ ci ndawe gënu miine ca ndawe ga ñu naan sëñ Amdi Xadi Ñang, sëñ Amdi Xadi Ñang, loolu moo tax mu miin loolu. Waaye sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda mooy menn mais nee na koo mënta dem bàyyi ko, soo jógee nee ko ay ca nu dem. Kon nag compte gaa ngi lu waay am na ko ci tàbbal. Sëñ bi wax naa keroog dama koy seerewaat 1975 jóge naa Dakar, Serigne Assane Fall yónni nu Assane Badiane war naa teenu dugg mbaarum Assane Badiane ca ginnaaw ay bant laa ko sarse ba mu fees del ba nit mënu caa toog ndekon ci laay toog. Maag sëñ Assane Fall daa bàyyi mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall rek sëñ Cheikh Fall Khady Gueye nu nekk ca kanam. Keroog la ñuy saraxal mut sàmb ca Ndakaaru. Bi nu ñëwee ba tolloo Khombole la sëñ Assane Fall daa bàyyi ni ma Moustapha, ma ne ko Fall, mu ne ma nun njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci ñett la ñuy nattoo nit, su ko nit ko nangu nu xam li mu wax dëgg la ci moom. Ma ne ko ah Assane Badiane, Moustapha Seck, sëñ Assane Fall daa bàyyi. Mu ne ma li ñuy nattoo nit mooy dañuy nit ki murit bi bu ñëwee jébbanu boppam, bu nu ko laajee ak njabootam mu jox nu ko, nu laaj ko aw ñaqam mu jox nu ko, nu laaj ko alalam mu jox nu ko, dina xam li ñu wax dëgg la ci moom. Te ci dëgg la ñu mën a woomu dëgg la ñu woomati nit. Kon lii waral nag sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda ubbi la compte maam ci Ibrahima Fall gii, xam na ni noo ngi joxe suñu ñaq ba gis nga liggéey bi fi mu toll, jëfa ko fi tollule, ñu nga joxe suñu njaboot, njaboot gaa ngi ñëw di ko liggéey, alal jeetam ñu ngi ko indi, waaye ne fu waay ne te say tànk jot wu fi, nee na compte gii moom joti na fu ne, lu la lu ci waay joxe ñu defal la ko ci turu maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Sëñ Badara
Waaye léegi sëñ bi damaa wax sànq ne
ne sëñ bi da ko wax sànq ni
man maa wax ci sama waxtaan ni
ne moo wax ci waxtaanam ni ki la gën man la raw la ëpple la, bu la laaj ci alal di ko boole alalam di la bëgg dimbali.
ki la gën man la raw la ëppale la su lay laaj sa alal di ko boole alalam laa bëgg a dimbali. Kon nan xam loolu.
Kon nan xam loolu.
Sëñ bi Cheikh Ibra tey te dégg naa ñu ne Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne nu mu ko waxee Mamadou sama lal bi ku ci toog
Sëriñ mooy Cheikh Ibra tey, te dégg naa ñu ni Cheikh Ibrahima Fall daana wax ni ne daan sama lal bi ku ci toog
ba am waaw
su waaw feeñ na waaw danoo bëgg dimbali waaw waaw.
feeñ na nag ci toogaay sëñ bi dañoo bëgg a dimbale, ah dañoo bëgg a dimbale. Te wax naa leen ko sànq ci hadiisu Yonent moo wax ne kenn ci yéen ku ne balaa mën a am lim bëgg lim bëggal boppam da koy bëggal boppam.
Ne wax na ko sànq ci hadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni kenn ci yéen ku ne balaa mënam li mu bëgg li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkam jullitam.
Sëñ bi lim bëggal boppam dañ ko bëggal.
Sëñ bi li mu bëggal boppam nan ko mën ko bëgg.
Dafa bëgg ëllëg bu ñu toogee ci Seex Ibra sët.
Dafa bëgg ëllëg buñ toogee ci Cheikh Ibra mu nu seddu.
Te Sëriñ Salim Mbàkke daan wax ne ñaq góor day jaay te yoomal xiyam bëgguma ku leen fa
Li sëñ Saliou Mbacke daa wax ñax war da jaay te yoomul xew bëgguma kenn fa ëppale. Te it
ku jëful doo set.
ku jëful doo seddu.
Man amila saalihan fali nafsi wa man hasaa alayha wa maa rabbuka bi salaamin lil abiid.
Man amila saalihan fali nafsi wa man haasa fa alayha wa ma rabbuka salaamun bi haatri.
Cheikh Ibra Fall ne kon jëf.
Cheikh Fall kun jëf rek mu ngoog ati bisimilah.